Cheikh Tidiane, nguur yëpp yaay ki ci toog, xatmiya katmiya yaa moom Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane.
Mbokku jullit, mbokku taalibe yi, xew-xew bu mag ci ndigalu xalif général de Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour. Njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci daaray Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ñooy ànd ak mbokku julliti, mbokku taalibe yi, rawatina waa Tiwaawan, di leen yëgal laylatul katmiya bu ñuy amal at bu nekk. Ñu amoon ci ndigal ci Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin. Bés boobu nag jàpp nañu ko. Kañ la? Alxemes tollook le 22 août, ñu koy amal foofu ca Tiwaawan, ci dëkk maam Alaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Ñu koy amalee foofu ca salle rouge, mooy salle boobu nga xam ne moom la ñu tuddee Seydi Aboubacar Sy, fa lañ koy amalee. Ñu ciy séentu nag teewaayu sunu sëriñ, Sëriñ Mouhamadul Moustapha Sy bu Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin, di ci séentu teewaayu Sëriñ Sidi Ahmed Sy Al Amin ak njabootu maam Alaaji Malick yépp. Ma ne leen bés boobu nag kan moo koy waxtaanee? Ñu ne ma Oustaz Mansour Diène bu Tiwaawan moom moo koy waxtaanee. Oustaz Mansour Diène nag dana fa waxtaanee thème bu ama am solo, jëmale ko ci maam Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif. Ma ne leen bés boobu nag ñan ñoo koy animé? Ñu ne ma Alxaaji Duudu Kenn Mbay bu Alxaaji Bay Mbay doon ne Mbay, Cheikh Ahmed Tidiane Mbay, Pape Malick Mbay, Sambu Babacar Kassé, Pape Makhtar Ndiaye, Ndiaga Diop Al Amin, ñoom ñëpp ñu ngi leen cay séntu. Waaye bés boobu nag kan lañ ko parrainé? Ousseynou Xulle bu Al Amin, bés boobu bésam la. Abdoulaye Ndiaye Ngalku, ñooñu nag ñay parrain yi. Ma ne leen marraine bi nag kan la? Ñu ne ma Ajaratu Ayda Mbène Diop bu Al Amin. Waaye bés boobu kat daan ci rendre hommage Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, Alxaaji Baye Dame Diop Mansour, Maam Abdou Kane, Modou Ñang Al Amin. Yal na Yàlla yokk seen leer. Bés boobu nag ñu ngi koy yëgal daayira yëpp, rawatina daairatul muxtafina bi atharil abai wal asdad, daayira Niamati bu Adja Kala Mbay, daayira soppey Serigne Babacar Sy, daayira soppe Dabaax bu Serigne Amadou Fall, daayiratul mustarshidin wal mustarshidat, daayira soppey Serigne Babacar Sy la. Di ko yëgal usratul amin bu Serigne Sidi Ahmed Sy Al Amin, daayira mutahabina fillah bu Serigne Mouhamadul Mansour borom daara ji, daayiratul abrar bu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, daayira Serigne Babacar Sy bu Oustaz Iran Ndaw, daara Alxaaji Malick bu Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, daara Serigne Mansour Sy, daara Maodo Sow, daara Moustapha Sarr, daara Moussa Ndione, daara Cheikh Seck, daara Pape Alioune Niang, daara Ahmed Tidiane Fall. Mbokku pas-pas yi, kon bés baa ngi noonu. Ñan ñoo ko woote? Njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci daara Serigne Babacar Sy nekk fii ci Tiwaawan. Lan la ñu woote? Laylatul katmiya bu ñuy amal kañ la? Alxames tolloog le 22 août, ñu koy amal foofu ca Tiwaawan, ci dëkk maam Alaaji Malick, bu 20 heures jotee. Kon nag taalibe yi, bés baa ngi noonu, bu ko kenn wuute. Képp ko xam ne rek bëgg nga am lu la leer ci bés boobu, mën ngeen woote ci 77 051 57 38 wala 77 676 89 42. Kon nag mbokk taalibe yi, bés baa ngi noonu, laylatul katmiya, bu ko kenn wuute, fii lay am ci dëkk maam Alaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu, alxames tolloog le 22 août bu 20 heures jotee, fii ci kanamu rawdu Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu, ci salle rouge bi, bu ko kenn wuute.
Cheikh Tidiane sas njaama ngi abadan, man awma cheikh ku dul yow.